Boy Niang, kaa ñu wàcc ma jox la. Ay ca gam mi ci jëgam maay. Eh, wàcc leen. Boy Niang, wàcc leen. Mbay di foncé, mbay di foncé, Maga Seck. Candu, Candu, Orga. Géejawaay dama bëgg leen. Eh, ay science, ay science, ay science. Mbay di ay caga mi ci jogo maay. Wàcc leen, wàcc leen. Dundu, dundu. Bay ma Njaay. Ali Soy, Ali Soy. Safara. Maca Perera, Maca Perera, Maca. Géejawaay tey ma bëgg leen. Ñool. Ambiance. Orga. Cheikh. May dem nga ne war ma muy bégal Géejawaay nga ne yaa oo ana isa wax leen sama fu de saa Maguette Seck sama fu de saa Lirou Diane sama fu de saa Boy Niang sama fu de saa Boy Niang tey ma bégal la. Eh, ay science, ay science. Clavier. Ay science, ay science, ay science. Lu ko waral gars yi, ma ñëw, ma ñëw. Boy Niang, ma ñëw gars yi. Boy Niang, kontaan naa. Fallou, Fallou, kontaan naa. Cheikh, kontaan naa, jërëjëf. Cheikh Gueye. Boy Niang nag day suñu rakk, di suñu xarit. Kon yàlla na jàmm yàgg suñu xol.
Dama ko jël ko jël.
Léegi nag dañu bëgg ngeen arrière, Boy Niang tuus. Léegi.
Tey ki nga xamante ne mooy open press ñaa mu war a bëri le 19 di journée Sambay diggante moom ak Rëm. Ñu fas yéene ki nga xamante ne sekk ay ñaa waxtaan ñu journaliste yi li muy waajal diggante moom ak Rëm, mais di ko jaale xaritam bi nga xam ne mooy Ahmed Sow, di ko ñaa jaanal bu baax a baax a baax, Yàlla ko Yàlla xare àjjana, Yàlla suuf woyof ci kawam. Di wax tey ñaa ñëw nañ fi nga xamante ne tey nag mooy sa dëkk, nga fas yéene jàkkaarloo li nga xamante mooy presse bi, nga fas yéene waxtaan ak ñoom ni ngay préparé li nga xamante mooy le 19 sa diggante ak Rëm, parce que combat bi combat bu bëri coow la, coow li bëri na lool ci làmb ji. Ñu lay bàyyi ñaa nga nuyoo ak ñi nga xamante mooy mbokk presse yi.
Waaw, gannaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Maa ngi nuyu borom daaru bu baax a baax a baax a baax. Ama di nuyu sama papa, sama kilifa, maam Thierno Noreyni. Maam Thierno Noreyni, maa ngi koy nuyu bu baax. Xam nga di nuyu waa dëkk bi. Waaw, sama xol dafa tooy tey, waa dëkk bi ñëpp génn nañ.
Dëgg la.
Bagdad, Gounass, Ceddo, zone 1, zone 3. Waaw, gaa yëpp ñëw nañ génn si wuyu si ma. Waaw, ñëw wuyu si ma bu baax a baax a baax a baax baax. Waaw, maa ngi nuyu waa dëkk bi bu baax, waa Parcelles.
Dëgg la.
Xam nga waa PA bi, ñoom mbay gaa yi, waa gaa yi ñëw, waa Thiaroye. Sama xol dafa fees daal. Waa Yëmbal. Waaw, waa Mbeddu Fass, gaa yëpp a ñëw.
Ah.
Barki borom daaru Noreyni.
Mais foofu ko ñu Rëm la de, mbedd Fass Yëmbal.
Sama ndey, gaa yëpp a ñëw.
Mais man damaa fi tey sa mafia parcelle ñaar tey bu ah tey la ma la jot rek waa parcelle.
Waaw, dama am mbapat nag, daw fa mbapat, jaar naa fa mbapat, xam nga def fa. Waaw, pare am fa sama doom ndey Abdou, xam nga moom fu tuddee doom sama mafia Sirim To bi jël ñaari kaar ñëw indi asiko yi.
Dëgg la.
Xam nga indi asiko yi quoi. Waaw, mafia parcelle bàyyi nii di bëggee gars yi, di nuyu ñëpp, waaw.
Sa diggante ki nga xamante ne nag mooy Rëm, Rëm di ndaanaan daan ki nga xamante mooy 2 Ziga jóge ci victoire. Sa diggante ki nga xamante mooy Boulon nga daan ko ci une minute. Lamb boole leen Sambay dox lamb jooju, sa diggante mi nga xam mooy Rëm mooy sa premier grand combat. Boo xoolee ci lamb Rëm am lu mu def ci lamb la xaw jiitu ci lamb nag, tey lan ngay wax Rëm?
Rëm, lu ma ko waxoon laa koy waxaat rek. Lu ma ko waxoon laa koy waxaat bu baax a baax. Di ko wax man ñi mu daan, man loolu dawul sama yaram. Ñi mu daan loolu jëntuwuma ko sax. Xam nga loo may intéressé, lu ma ko war a def Rëm musul defal ba si làmb, lu ma ko waxoon rek.
Mbër ngay entraîné toog pari foot yi, man mbër laa. Mu ngi soog a am combat.
Noonu la demee.
Da bàyyi see pari foot, man au moins temps si muy see pari foot. Rëm man ak moom du làmb sax.
Mais ñu gisee sa biir communication da nga mel ni ku xeeb Rëm.
Non, xeebu ma ko sax, xeebu ma ko sax. Mbër kenn du ko xeeb. Xeebu ma ko sax, musuma ko xeeb si làmb. Maa ngi liggéey bu baax a baax, di liggéey sama staff bu baax. Waa di waaj. Rëm amul lu ma koy ñaan. Lépp maa koy def sooba Yàlla, incha Allah. Damay xeex combat bi di ma jàng si boxe aw sax siraat. Xam nga sama coach suut zil ñoom Madji Madji Alioune Seye 2 daf ma gaynde, daf ma xeex si man bu bëri, ma nëbb ko. Combat bi dama koy génne.
Dañ koo seeti laaj ko sa diggante ki nga xamante ne mooy Ñaa bu Ndaw. Mu ne ma lu mu def daanu, bu bëree daanu, bu xeexee daanu. Ma ne ko Rëm foo teg loolu? Parce que Ñaa bu Ndaw boo xoolee daanaan la ci jógee si ay combat am solo si dynamique bu mu toll. Mu ne ma li nekk ci man newul ci Ñaa bu Ndaw parce que dafa foog ne xamuma ba may jël après lay xam ma kuy kan mooy Rëm.
Loolu wax ju yàqu la. Rëm day wax naa ay ñaam daf maa umbale, moom moo umbale. Rëm ba ko ba taxaw léegi ministre la.
Waaw, wax na loolu de.
Day jaay ay tableau di takk si koñ beeg yëpp yëpp. Man Rëm am xamul lu xam ci man. Moom moo umbale moom. Li muy yeewoo sax xam naa ko. Sama presse biir ñëw yëpp nga war a defee.
Waaw.
Instant yii nii sax am fu mu ko defee, gaa ñu koy tabax. Na jël boobu may ko boobu.
Ah.
Rëm na jël may ko boobu.
Waaw.
Mbër gi ñu la nuyoo di la ziar. Tey ngay bëre sa premier grand combat. Ñu bëgg xam combat ban doyo la am, ban enjeu la am ci sa carrière.
Non, li may premier grand combat lii. Man ma jógee si combat Balla Gaye Bombardier, stade bi fees dell. Non, man loolu bis munu maa dépassé. Si li ma jógee la moo tax. Bis yi ma bëree Rëm yorom bëreewu ko. Rëm maa gën a siiw si làmb. Maa ko ëpp tur.
Barke Maam Thierno.
Moo may combat mais maa gën a siiw.
Barke Maam
Rëm combat ba combat la bëre, ay combat si Modou Niang, ay Lassandé. Ay Lassandé daa mën daal.
Combat fan la la mën a yóbbu?
Waaw, bëri na. Sama bakkan laa si teg. Combat bi amul lu ma jaral, xam nga maa ngi si liggéey sama staff, xam nga ñoom Madji Madji, ñoom Alioune Seye, gars yi du ma teg si yoon. Waaw, man xale laa rek, gars yi ñoo ma yóbbu stade, ñoo ma yab teg ma si code. Waaw, mais combat bi moom lu ñu ma conseil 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 damay xeex ak ñoom. Waaw, grand frère yëpp nañ téye seen conseil, ko damay raag, damay ñëw xeex reyante. Waaw.
Mais ñaa dañ la gis combat jànq ngay bëre. Dañ la gis. Loo ba xam nga combat bi ngay bëre bu baax.
Waaw, xam naa ko bu baax a baax. Xam naa ko bu baax. Maa ngi siy liggéey bu baax baax. Rëm ñoo tolloo taay, am lu ma sudee si làmb. Waaw, ñoo tolloo taay. Rëm mag la, day xaar si gën a mbooloo nga dem wat toog fële. Jaay taar la. Rëm dawul sama yaram.
Wax na ko ñaar récemment ngeen daje daal def face to face, ngeen wax ba seen i dënn laalante, mooy problème bi? Da ngeen am fa leen jot a jaar wala?
Dëgg la. Baan baan naa may duñ jëm. Rëm moom du wax ay ñoo koy gonfale. Tapet la.
Aca El Hadj.
Ñaa, ginnaaw buñ la nuyoo, ñu ngi lay siyaar bu baax. Di la laaj sa combat bi, dañu gis sa diggante yow ak moom gaaw lool. Ndax combat bi yaakaar nga mu gaaw wala day yàgg?
Waaw, ñu ngi liggéey rek. Waaw, ñu ngi liggéey daal, xam nga rek kenn du dem guerre du wax say ngay kii. Mais xeex moom dinaa ko def moom. Mun see ñàkk.
Mais Ñaa bu Ndaw gis nañ poids bi yokk nga ko. Lan la? Rëm moo tax nga yokk poids bi wala?
Waaw. Sa combat damay développé. Bañ ma joxee avance am, dama kaa yóbbu Gambie. Jënd si ay ginaar, ay corne-bœuf, ay nen, ay mu xam sa, di noos, di naan ay presia, di yëkkati ay weñ, di entraîné, lekk ko. Ëpp ko doole fuuf.
Parce que moom tout le temps saa bu ñu ko jëlee ñun interview lim ñuy gëm loo que ni Ñaa su ma xamoon du ma jël, xamuma. Ma ne ko foo teg ne Ñaa xamu la.
Man maa ko xam moom instant ay tableau lay daaj takk si koñ bi. Rëm instant nii amul fu mu defee open press, fu mu defee open press gars yi nga koy tabax.
Mais moom jàpp na mercredi.
Waaw, mais dama lay wax moom. Rëm fu mu open press. Foofu noonu instant yii maçon ñëpp fa di tabax. Rëm fa la ma xamee. Waa Yëmbal ñu ngi nii wuy. Si ginnaaw waa benn
Yëmbal bi. Ñaa let's go, ñaa day dem.
Wala yow déggoo ma. May nopp.
Ki tëgg, ki nga xamante ne ki tëgg journée bi di Sambay, xam ne bëgg na si ci côté mobilisation ak ci côté non violence tamit, comme ay xale ngeen tamit, promoteur bi tamit seen moroomu jeune tamit jël ay millions investir ko si yéen. Tey ban taxawaay ngeen defal ki nga xam ne mooy Sambay?
Open press boo ñëwee loo gis.
Waaw, gis nañ fi, waaw, gis nañ fi liñ fi daal dal na xel.
Ay dëkk nga gis.
Waaw, dëkk.
Waaw, ay dëkk ñëw ko. Waaw, maa ngi waaj bu baax a baax a baax. Ñun moom non violence, ñun moom ay baay daaru lañ, ay sikoorien lañ.
Dëgg la.
Ñoom Rëm ñoo leen di dalal, ñoo leen di pain.
Noonu la demee.
Jënd ndox daan leen gunge leen ñibbi.
Mbër, balaa ngay daaneel, am na benn wax boo xamante ni boobu la yaa ci incité nga li nga jàng ci xeex ci combat bi nga ko boo wane. Est-ce que nekkul la nga bëgg a piège sa adversaire?
Non, pièce man damay xeex ak Rëm, Rëm maa xeex ak moom, maa ngi def ardo man moom. Man ba ñu mën naa ci combat. Moom nee na man tapet la. Voilà, dina xam na man rek laa wala Rëm, Rëm faa ma xeex ak moom bu baax. Day dem ardo, ma dem ardo.
Ah.
Waaw, man ma bëgg sax man naa ci mun naa ci mu doo ko neex.
Mbaa mënu see xaar ay kuy tàccu.
Rëm bu ñu wuree, nga xam ne mënul bëri.
La ilaha illallah.
Bu ñu jaxasoowee ba bëre ba wure ba joxante, Yàlla baax na.
Lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo rek, xam nga damay war waa dëkk bi. Waaw, di woo waa dëkk bi bu baax a baax a baax a baax.
Mais le 19 parcelle ñaar kaar ñoo fa nar a jóge parcelle.
Waaw, bëri nañ. Maa ngi xool ba 12 ba 11. Waaw, maa ngi xool, xam nga sama waa koñ lu ñuy indi, sama waa koñ. Waxuma ak waa parcelles yeeg yeneen yeeg yéen.
Ne ko ñaa mbëru àdduna la, mbëru àdduna.
Maa ngi woo waa dëkk bi, maa ngi woo Bousse donc jëp. Waaw, di ko wax na ko billet yi, xam nga dafa war ñëw. Maa ngi woo waa Gambie, xam nga ñoom moom, xam nga waa Diofior tam maa leen nuyu bu baax a baax, waa parcelle gars yi. Maa ngi woo ñëpp, maa ngi woo ñi may jàppale. Ñi may jàppale maa leen woo. Cheikh Diop américain, Cheikh américain o ma fayam, Boy Sidi King Nene, xam nga Bas Ousseynou Ndaw, Assane Ndaw, sama papa amay ay dara, maa ngi koy woo a Ndaw Bay di ba Fuuta. Waaw, gaa yëpp maa leen woo. Maa ngi gën a woowaat waa Gunaas, gën a woowaat waa dëkk bi. Waaw, maa ngi woowaat waa dëkk bi yëpp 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 yëpp. Waaw, zone 1, zone 2, zone 3, autorité yi maa leen di woo. Gis nga boo yi ma topp sama ginnaaw, ay xale yu ndaw lañ. Am nañ ku nañ am ku nañ quatre bloc, mais xoolal dañoo xeeb loolu.
Barki Yàlla.
Waaw, dañoo xeeb loolu, dañoo xeeb loolu. Amu xam nga dañ koo wax nii rek quoi, mais wëragul. Waaw, billet yi ñu gars yi si war a jàpp, xam nga ñu ñëw dooleel ñu gars yi.
Ndiaye, sa diggante gis naa ko.
Amady Ndiaye sama mag la. Sama mag la, moom samay mag ñooy ànd. Kii ma sol nii nii rakam la. Moo ma def mbër, Ameth Sow doomu jàmbaar. Moom moo ma def mbër. Su ma nekkee mbër ginnaaw Yàlla yonent bi, moom moo ma yóbbu, moo ma njëkk a yóbbu mbapat. Rendu Amath Demba Dia, drapeau Moussa Diouf. Maa ko jël. Bëri naa fa, ma bokk fa ak ay ndaanaan, mu yóbbu ma gunge ma ba Yàlla def li muy def tey, may bëri grand combat. Sama xel ak sama xol musul denc moom, su may tëdd, su may nelaw. Waaw, doomu jàmbaar. Su lu lépp su mënti nekk, su lu mënti nekk, muy lëndëm muy leer, maa ngi ko si ñaanal suñu borom gindil ñu ko, daa ko suñuy loxo, parce que def na si man lu bëri. Ablaye Naar.
Ba xam ngeen dayoo bi mu am combat bi, seen combat bi, parce que ñëpp a koy waxtaan. Koo ne rëm ñaabu na ñu la loolu lambu àdduna la.
Waaw, xam dayo bi moo tax ma jël avance rëm, lekk ko, nos si, ut si doole, di liggéey, di entraîner, di contact. Ablaye Naar maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu waa kaso bi yëpp. Waaw, maa ngi nuyu gars yi nekk si biir yëpp, ñëpp maa leen nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu waa ñëpp rek. Waaw, sama xol dafa sedd quoi. Ibou Thiam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ibou Thiam borom Lyon, borom Paris, xam nga ñoom Kéré Ndiaye, gars yi Ablaye Naar, xam nga ñoom tuuti Boucar Cheikh Colobane Balla. Maa ngi nuyu gars yëpp si biir, di leen bëggee bu baax. Waaw, ma fi Waa Pàccoxo.
waa Pàccoxo, waa Pàccoxo. Baara.
Waa Pàccoxo gars yëpp. Yaa ngi gis
Noonu la demee.